Jaajëf sama gaay yi internet yi Sport TV, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi, di aimé vidéo yi, lu am solo la gaay yi, bu leen koy fàttee. Gayndeg Sénégal gi nga xam ne mooy Abdou Lahad Diallo, Paris Saint-Germain parewul offre boo xam ne dafay jël benn club pour mu jaale champion d'Afrique bi. Information la boo xam ne Foot Mercato moo ko bind. Nee na Paris fu mu toll nii mu ngi téye dossier Abdou Lahad Diallo, di xaar club boo xam ne dafay ñëw jënd ko. Ñoom nag Foot Mercato nee nañ Paris club anglais yi la ñuy gën a xaar, bokk na ci West Ham United bi nga xam ne ñoom aussi ñu ngi ci course bi. Bokk na tamit club yi nga xamante ni dañoo bëgg Abdou Lahad Diallo. Abdou Lahad Diallo gannaaw West Ham bari na ay club yu ko bëgg tamit. Démb maa ngi leen doon wax ni Leicester City, AS Roma bu José Mourinho tamit bëgg na ko. Média bi nga xam ne tamit mooy Le Parisien, moom aussi wax na ko ni Aston Villa tamit ñoom ba léegi ñi ngi bëgg Abdou Lahad Diallo. Donc mu ngi noonu, Abdou Lahad Diallo, Paris instant bi offre lay xaar ci moom pour d'après Foot Mercato ci li mu wax. Bu dee joueur Leicester City bi nga xam ne moom mooy Fofana, gars yi, Fofana ba léegi nag mi ngi poussé dirigeant Leicester yi pour ñu jaay ko. Waaw, pour ñu jaay ko. Moom bu demee Leicester boobu mi ngi càmbar mbiru Abdou Lahad Diallo. Bu fekkee Fofana dem na ca Chelsea, place mën na ubbeeku pour Abdou Diallo foofu ca Leicester City. Bu dee AS Roma, ñoom am nañ accord ak joueur bi nga xam ne moom mooy Belotti. Gars yi nag, Belotti actuellement joueur Italie boobu agent libre la, dafay dem signer foofu ca AS Roma. Bu dee défenseur Sénégal bu Nottingham Forest bi nga xam ne moom mooy Moussa Niakhaté, fi mu toll nii gars yi ci blessure am jot nañ ci ay information yoo xam ni dafay gën a rassurer, mu nekk information yoo xam ni moo gën a dal xel, parce que moom gars yi bi mu blessé woo seen match bi jàll contre West Ham daal di génn. Jàpp naa ne instant bi moom Moussa Niakhaté, entraîneur bi nga xam ne moom mooy Steve Cooper, moom dafa waxoon ni Moussa Niakhaté li ko dal boo leen moytul dina toog ay weer yu bari du football. En tout cas ñu bëri commencé woon am njàkkare, rawatina sénégalais yi, parce que moom Moussa Niakhaté bokk na ci ak centraux yi nga xam ni dañ leen a yaakaar ca mondial ba, mbokk aussi ci ñi nga xam ne am nañ temps de jeu, ñu ngi compétir. Moussa Niakhaté boobu nag gars yi entourage am ñoom nee nañu blessure bi mën na bañ a grave noonu. Nee nañ daal bu fekkee dina toog lu gën a yàgg 3 semaines lay doon. Voilà gars yi, du mat sax un mois, 3 semaines. Nee nañ Moussa Niakhaté bu ko toogee lu mu bari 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 3 semaines mën a dellusiwaat ci terrain bi jouer. Kon gars yi mu nekk plus de peur que de mal, Moussa Niakhaté dina ñëwaat ci terrain bi. En tout cas lu mu gën a gaawee rek, duñ ko yaakaare woon rek. Ñu koy souhaiter un prochain repas, mais problème physique la woon. Bu dee ñaancoo bi nga xam ne moom mooy solution bi, moom du ballon d'or africain bi ba léegi gars yi mu ngi wéy di yéem ñenn ñi foofu ca Bayern na. En tout cas ñëpp a joxe loxo, ñu ngi dégg supporter yi di wax ay équipe ay entraîneur am ak yenn président yi nga xam ne jaar nañ foofu ca Bayern. Tey aussi benn ancien président mu nekk Oli ONS, moom moo génn wax ci ñaancoo bi. Moom nag ONS nee nekkoon na président bu Bayern ci diggante 2009 ba 2019. Moom nag ci Sport Bild la ko waxee. Waaw, Bild ñoom ñoo ko bind, ñu ni Sadio Mané joueur la boo xamante ni du sax naan sàngara. Mu ni dundu Sadio Mané bépp football la, dundam daal dafay résumé wu ci football. Nee na loolu rêve bépp club la pour ñu am joueur bu mel ni Sadio Mané. Mu ni nag Bayern, Sadio Mané dafa baax ci Bayern parce que dafay gën a defar image club bi, parce que Sadio Mané joueur la boo xamante ni exemple la, yombul nga gis ku mel ni moom, du naan sàngara, du baree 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 bari. Moom Sadio Mané du ci dugg. Sadio Mané moom gars yi li mu gëm mooy football ak topp diine. Moom daal ancien entraîneur président Bayern bi moom noonu la ko waxee ci Sadio Mané, ni kontaan na trop te li ci li mu ñëw ci Bundesliga ci club bi. Waaw gars yi, loolu la lay indiloon, di leen wax ngeen di wéy di abonné, di aimé. Jaa ngeen jëf.